Ñoom justice daf leen a soxal, li ñu def Adji Sarr ak lu ñu ko deful da leen a soxal, ba ñu jël réew mi pendant près de 2 ans, mettre ko en otage, ay jafe-jafe yu dul jeex di fi am. Pendant ce temps fii la ñu toog ñu ne Cour des comptes, Cour des comptes, te du caaxaan, ay hauts magistrats ñoo fa daje. Def seen saytu, teg seen rapport ne yéen kat sénégalais yi, pendant que autorités yi ñu ngi leen doon wax ne dem leen tëddi, ñoom ñu ngi doon fooye seen xaalis. Donc ma ngoog, xam nga ñooñu bu nekkoon justice moo leen soxal réellement, tey jii nii du ñu toog fii bay nettaliwaat rapport Cour des comptes, parce que indi woon nañ ci ay saafara. Donc bu nekkee ñooñu ñooy taxaw tey dinaan ñu parce que dañoo bëgg justice pour Adji Sarr moo tax ñu mettre dëkk bi, comment dire, dans ces conditions là, mooy da ngay jàpp rek que ñoom loolu du seen intention. Leen li leen gën a soxal dëgg mooy quelque part volonté bi nga xam ne président am na ko, maanaam jàpp ne day toog ba saa yu ko neexee mu bàyyi, wala day toog xool ki nga xamante ni moo ko arrangé mu jox ko nguur gi. Loolu sénégalais yi duñ ko nangu.
Est-ce que du troisième mandat dafa bokk ci combat bi rek, mais aussi c'est la démocratie des Sénégalais wala restriction des libertés sax bokk cocktail la quoi, cocktail boo xam dañ ko war a xeex.
Xam nga déjà wax naa ko fii la dernière fois, ma ne tey li nga xamante ni teg nañ ko Ousmane Sonko, suñu bàyyee mu jàll, jarul fii kenn dinaan Macky Sall dootoo am troisième mandat.
Surtout ñun les journalistes, on change de métier.
Dootoo am, mais
Voilà, docteur Diallo laa bëggoon laaj sax jëmale ko ci manifestation yi, ndax sànq mi ngi def le bilan, wax ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan ak blessé yu bari yi ñu ci nemmeeku, 500 arrestations ne woon nañ dootu fi am. Yéen, après manifestation yi, ban bilan ngeen di tirer? Ndax jàpp ngeen que ni quand même li ngeen bëggoon am ngeen ko, wala peut-être il faut que mu am ku reculer après?
Waaw, xam nga manifestation yi am moom, def naa ni kenn bëgg ko, parce que liñ seetlu mooy ay nit ñàkk nañ seen bakkan, ay nit yàqule nañ ci, am na ci ñoo xam ne daanaka seen économie yi ñu amoon biñ dalee liggéey boobu ba léegi ñàkk nañ ko ci. Donc loolu man pour man satisfaction amu ci. Li ñu am mooy sentiment de tristesse ak sentiment d'amertume ak naqar boo xamante ni defe naa ni Sénégalais yëpp fi mu nekk nii ñoom moom lañ am. Wante nag démocratie moo tëddee noonu. Dëkk yu bëri, lii sama co-débatteur yi wax léegi rek moo fi nekk. Xeex ak li fi am léegi, xëy na ampleur bi moo changé, mais yu mel nii yàgg na fi am. C'est-à-dire manifestation di am, ay heure di am. Xëy na léegi ak réseaux sociaux yeeg ak partage, parce que léegi ku nekk daanaka fi nga nekk moo tax bâillonner ay journalistes wala jëm leen xoxotal léegi jafe na, parce que léegi daanaka ku nekk fi nga nekk journaliste nga ak sa téléphone, parce que ñëppay def ay reportage. D'ailleurs li ko wane sax démb bi police defee seen conférence de presse bi ñu def, wane seen ay images. Deful sax Waaw, deful sax daanaka benn waxtu, ñu liñ defoon yëpp ñu battre ko en brèche.
Amateurs.
Donc wane loo xamante ne nii, te defe naa ne loolu moo gën a nekk li nga xam ne moom méngoo ak dëgg. Te réew li nga xamante ne nii moo koy defar mooy sanction. Sanction dafa war a am dans tous les bords, parce que bu fekkente ni policiers yi dañuy def ay bavure, dañ leen war di sanctionner, parce que ñoom ñi nga xam ne ñooy ministère de l'Intérieur xam nañ policier bu nekk moment bi nga xamante ne nii yaa nekkoon tel lieu ak tel lieu. D'ailleurs maa ngi gis sax ci yenn vidéo yi, am na ci benn waay mooy bi ñu jëlee xale bi def ko bouclier, waa ji mu ngi wax heure bi ak endroit bi nga xamante ni fa la loolu xewee. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni waruñ ko bàyyi mu jàll, parce que réew mi dara du ma ci fekk ak lu ma neex laay def moo ko nar a yàq. Te loolu li koy indi situation yu mel nii la.
Ban régime a koy def?
Je sais pas.
Ban régime mooy leeral mbir yi? Régime bi fi nekk wala peut-être ñi koy remplacer?
Non, ci ñi fi nekk la war a commencer.
Am na 14 personnes yu décédé woon.
Non, ci ñi fi nekk.
Boobu ba léegi dara xewul.
Waaw, loolu nag mooy li nga xamante ni mooy naqari askan bi, mooy li nga xamante ni tamit mooy yàq ci réew mi, parce que réew bilan boo ko defee da nga war a jël ay solution, da nga war a jël sa responsabilité. Ñi nga xamante ne ni ñoo def li nga xam ne naka su dul noonu, ni ñuy waxee ne ñoom ñi ngi jàpp 500 arrestations, 500 jeunes yoo xamante ni dont ay étrangers ak ñoo xam ne yor nañu ay armes. Ñoom ñi nga xam ne nga suñ police bi dañ leen di bàkkee ne kuñ bëgg a jàpp jàpp la, ñoom ñoo wane ay photo ne ñii bokkuñ ci police, ay forces occultes lañ. Population bi ne ñoom jàppee leen ay nervis. Donc ñooñu fi mu nekk nii foog ñu déterminer seen camp, parce que ñaari version yu bokkul la. Loolu rek motif la pour li nga xamante ni mooy enquête war ci mën a am, ñu tirer lii au clair ba nga xamante ni du fi amati. Parce que yu mel nii bu fi amee, après frustration de frustration, li muy indi mooy nit ñi dañuy fajal seen bopp. Te am na ci dëkk yoo xam ne gis nañ ko fa, yu dëkk yu mel ni États-Unis, ay civil jënd seen fetel jàkkaarloo policier di leen ko sox. Te yu mel nii nii mun na ko indi. Donc nit ñi dafa am su yoo xamante ne nii bu amee dañ ci war def taxaw seetlu, seetaan ko, xool ko, càmbar ko. Ñi nga xamante ne nii ñoo ci jëm nekk ay responsable, ñu sanctionné leen. Képp koo xam ne lépp loo ci am ci responsabilité nga assumer ko. Bu fekkee dañ la war a jàpp, ñu jàpp la, jébbal la yoon mu def li nga xamante ne nii mooy liggéeyam.
Beneen taxaw seetlu ñu bëgg ko def ak yow aussi muy les pillages yi nga xam ne moo am, une faculté ñu jël ko taal, muy fac lettre, fac droit aussi ñu yàqate ko. Gis nañu fu mel ni CESTI ñu taal ko ak yeneen i yàqute yoo xam ne am na si réew mi. Yeneen en tant que way politique, ban position ngeen ci am?
Position bi ñu ci am mooy bi ci position Sénégal yëpp am, mooy naxarlu.
Parce que université moom temple du savoir la, comme on dit, te réew mënoo ko defar te njàng amu fa. Te ñun déjà suñu njàng mi sax, man jàpp naa ni war na am ay jéego yu ñu ci gën a mën def, parce que daanaka formation yi nga xam ne mooy formation professionnelle bëriwul ci réew mi. Fac droit da nga fay génn, pour nga am liggéey foog nga defaat ay concours, jàll ci magistrature ak yu demee noonu. Daanaka ñu bëri ak ñoo jàng nañ foofu ba génn, daanaka amuñu formation professionnelle. Donc réew mu mel noonu la nga xam ne njàngam dafa nekk lu ñu war a defar. Bu ñu demee ba di attaquer li nga xamante ni mooy université, loolu sentiment de désolation lañ ciy mën a am ak tamit di ko naqarlu, parce que loo xam ne la rafetul suñu der, rafetul tamit ci réew mi, parce que ndaw yi nga xam ne bu ñu demee ba amatuñ lu ñu yaakaar fi nga xam ne mooy njàng mi, ñu dem di ko salfaañe. Donc loolu war nañ ko def taxaw seetlu, ñu xoolaat ko.
Mu nekk lu ñaaw, mais est-ce que gisoo ni aussi les manifestants dañoo am message bi ñu bëggoon lancer à l'endroit des autorités?
D'accord naa loolu yëpp, mais ba ma may rek ma jeexal ci point boobu, parce que dafa ma amal solo. Te li ñu seetlu tamit mooy étudiants yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, parce que am na ci ñoo xam ne seen yoon nekku ci, te dañ gis ne dañ leen doon toroxal, dañ leen sonal, dañ leen xooxatal, ba ay bonne volonté ñoo jóge ci biti ñëw di leen dimbali. Te ki nga xamante ne nii mooy seen responsable, muy directeur COUD, moom moo waroon a organiser foofu, parce que mënoo am manifestation bu mel nii, am sentiment d'insécurité, nga jël université bi à 1 heure du matin, nga génnee nit ñi seen chambre yi, ñu nekk ci mbedd yi di taxawaalu, ba ay nit la lendemain ñoo fi xëy génnee dem ut ay bonne volonté di leen ut ay bonne volonté di leen yóbbu pour ñu ñibbi seen kër yi.
ay car yóbbu
Te def naa ni loolu lu ñaaw la ci ay yow ñi nga xam ne déjà ñu ngi naan ndaw ñu ngi leen di rey, yow nga jëlati ñi, parce que loolu da nga leen mettre en pâture, parce que heure boobu noonu lu nekk mënoon na fa xew. Génne ay doomu jaambur yoo xamante ni seen waajur yi peut-être ñii ñu ngi dëkk Dakar, ñii dëkkuñ fi, amuñ chance dëkk fi, nga bàyyi leen ci mbedd mi waxtu bu mel noonu. Loolu tamit lu ñuy ñaawlu la, te defe naa ni nit ñi dañ ci tirer les conséquences qu'il faut. Heureusement ba la population sénégalaise, population bu solidaire lañ, donc jàppale nañ leen ci loolu.
D'accord.
Mi ngi koy wax sax, dañoo tëj fa nga xam ne moo di COUD aussi.
Lu ñu da message bi ñu bëggoon lancer, daal di taal CESTI, saccage CESTI sax laay wax, waaye taal li nga xam ne mooy facteur 3, est-ce que du message boo xamante ne?
Waaw.
Mais su fekkee ñaawlu nañ ko ñëpp ko, loolu moo kenn mënu ko rafetlu, mais pour yow ban message la nga xam ne dañ ko war a décrypter?
Non, loolu Pour man c'est symbolique, parce que bu ñu demee ba xam nga mooy li ñu wax léegi, fi nga xam ne fa nga yaakaar pour am dëgg, bu demee ba yow yaakaaratoo fa dëgg, li muy indi mooy fajal sa bopp. Te gis nañ ni daanaka mbirum constitution, at yi ñu jógee yëpp, depuis 12 ans pratiquement même problème la ñu am. Te nit ñi koy indi daanaka dañuy jàpp ne ñiy fac droit la. Mun naa ci sax professeur Ismaïla Madior Fall, ndax moo ñu doon wax les révisions non consolidantes ak les révisions consolidantes. Te man jàpp naa ne tey li tenir dëkk bi en haleine, moom ci la bokk, parce que moom moo doon théoriser troisième candidature wala deuxième candidature. Ñu dem ba ñu wax ne ñu wax lii du sax question d'interprétation, c'est-à-dire problème français la. Te daa jàpp naa ni français ñun ñëpp jàng nañ ko, parce que mënoo def primaire ba secondaire ba dem ba université te jàngaloo français. Donc nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Ñoom ñoo ñu ko doon jaay phrase boobu noonu ne amul dara loo xamante ni lu ñu ci interpréter la. Ça ne laisse place à aucune interprétation, c'est du français, ce sont ses textes, ce sont ses termes, autant pour moi. Donc moom mi nga xam ne moo waxoon loolu, tey bu ñëwaatee tey ñu gisaat mu ñuy waxaat leneen, te mu nekk symbole ci faculté de droit, parce que professeur la quand même agrégé et pas n'importe lesquels, parce que nit koo xam ne la peut-être bu newoon au service du savoir, jàpp naa ne taxawaay bi mu am tey muy taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu tuutal professeur agrégé la, taxawaay boo xam ne dafay tuutal universitaire. Bu nekkoon au service du savoir du ko am. Li mu nekk fi mu nekk nii mooy dafa nekk un homme au service d'un homme, muy président Macky Sall, di ko ragal ginnaawam, di ko wax lu ko neex. Te réew mi loolu defaru ko. Dañoo war a jàkkaarloo, ñu waxante dëgg.
Des politiques.
Waaw, mais justement moo tax mu war a wax dëgg, parce que politiciens yi aussi ay nit lañ, ci askan bi lañ bokk. Te politique bu laloo ci dëgg, ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Te lii nii def naa ne yi weesu war na yee nit ñu bëri, parce que Ablaye Wade jaar na fi, Abdou Diouf jaar na fi. Donc pour te dire que ñoom ñëpp kenn éternelu ci, da ngay dem.
Dañ fiy jóge.
Te yenn yii nii jaru ko ci, parce que moom aussi bu dul dara ñaan na Yàlla ëllëg mu delluwaat université di fa jàngale. Te jàpp naa ne bu dee nit la ku gore, bu delloo université gàcce dina ko rey ba du fa dellooti moom. Parce que li ñu dal ni yëpp moom moo ñu ko yóbbee.
Alors Pape Matar, waa F24 démb def nañu face à la presse, daal di annoncé li nga xam ne mooy marche ba ñu war a amal vendredi ak samedi. Est-ce que mun nañoo wax ne fu mu toll nii dañoo ak dynamique bu ñu jël nii pour daal di jàmmal dina bokk ñoom it ci seen i marche bi nii dit nii ñi nga xamante ne chaque jour ñu ngi leen jàpp? Ñun moom fii Walfadjri xam nañ ci bu baax a baax. Ak 500 lañ jàpp lors des manifestations, yokku ci ña fa nekkoon, kaso yi daal di fees dell. Est-ce que mën ni marche bi nii nekk na une bonne solution pour mun a génn ci impasse bi?
Waaw, bon, une bonne, une mauvaise, mais en tout cas ñoom jàpp nañ ne solution la. Et je crois que aussi, bon.
Mënuñu ko bañ parce que c'est la rançon de la démocratie. Boo ñëwee, démocratie moo xew ci réew mi, démocratie nekk ci réew, quand même doo bañal ñenn ñi nga xamante ni dañuy bëgg exprimer seen opinion, ñu exprimer ko. Bu ñu tàmmoo bind wala ñu tàmmoo marche wala ñu tàmm leneen, dañ leen ko war accepter. Loolu mooy démocratie. Maintenant, pourquoi ak contexte bi? C'est-à-dire, gis nga, tout arrivé à un départ. Jàpp naa ni opposition sénégalaise bi, depuis 2012, Macky Sall ba mu faloo ba tey ji, bu ñu doon faciliter manifestation yi di am, manifestation dina am ci jàmm ak salaam, parce que aussi am na ay exemple. Ah, matul sax weer bu ma juumul, F24 def nañ fi, excuse-moi, rassemblement bu mag fii ci place de l'Obélisque, place de la Nation. Déggoo fa heure, déggoo fa dara. Bien que fin bi am na fa ñaar ñett lacrymogène ñu tax, mais déggoo fa dara. En fait, nit ñi dem nañu manifester, yuuxu, wax leen naqadi, ba pare dem seen yoon. Déggoo fa benn manifestation wala benn mbir bu dégénéré. Souvent bu problème di am rek mooy manifestation yu ñuy interdire, te bu ñu ko interdire, souvent dafay ànd ak ay jàmmarloo ak yooyu noonu. Te donc loolu nañu war a interdire. Maintenant, bu ñu bëggee jàmm, bëgg nekk ci dynamique d'apaisement, li ñu war a def mooy autoriser la manifestation. En tout cas bañ ko refuser. Buñ ko accepter, nit ñi dem seen manifestation, ñu encadré ko. Mais mënoo ni ci contexte bii ay nit jàpp nañ leen, plus de 500 personnes ñu jàpp leen, dugal leen ci kaso, ñoo xamante ni ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye deful waxul, ñu jël ni ok, nañ ko dugal ci kaso bi le temps ñiy xool lan nañ koy toppeek yu ni mel. Ndeye Ndack Touré nañ ñuy wax tey, c'est-à-dire saa yoo xëyee suba da ngay def nii, bu nekkul yow la, da ngay xool kan moo ci topp. Et malheureusement, nit ki day def commencer fësal ay position ci saa si, yow sa premier réflexe mooy kii de boo moytu léegi dañ ko jàpp. Nit day waxee nga ci saa si yow nga ni kii de boo moytu léegi dañ ko jàpp.
Mais loolu jàpp, c'est devenu banal.
Mais c'est ça en fait. Léegi loolu bu nekkee ci réew, ngay dégg ay Mati Sarr Niang, ngay dégg ay Oustaz Assane Seck, ñooñu ñëpp.
Sëñ Saliou Gueye.
Oui, fa lan?
Falla Fleur.
Falla Fleur, Sëñ Saliou Gueye, ñooñu ñëpp nga leen di dégg ak ñi leen fa jiitu, ñooñu ñëpp nga leen di dégg, nga ni ñii la nañ def, dañu rey nit, dañu luubal alal askan bi, comme nu Mame Birame wax, Cour des comptes da leen épinglé ou pas. Ñooñu defuñu loolu yëpp. Te ñi nga xamante ne Cour des comptes dafa def rapport ba ñu ni déglu nañ leen à la DIC, ñi ngi dox di vaquer à leurs occupations. Au même moment ñu ne ay Sénégalais yoo xamante ni dañ leen di toppee, ba tey jii waxaguñu ni ñooñ dañoo def wala defuñu, parce que justice kese moom moo mën a taxaw ni kii nodd ñuy teg ci moom dëgg la am du dëgg, tuuma ñuy teg ci moom dëgg la am du dëgg. Léegi ñooñu noonu tey amuñu benn liberté, ñi ngi tëgg ci kaso yi, ñu ngi leen di entassé ci ay prison, ci ay conditions yu doy waar. Parce que jamono ji condition, xaw ma li ñuy wax, voilà, kaso yi bañ feesee sax du tey. Nga imaginer nga bëgg ci dolliwaat plus de 800 personnes.
Mais attends, c'était 400 détenus politiques. Nga ñëw jàppaat manifestants yi, ñoom Sans fekk, sans compter ñi nga xam dañ leen, ñoom dañ leen jàpp bien avant ñooyu.
ci même pas un mois.
900 plus ñañ fa fekk maanaam.
Waaw, donc imaginez loolu ban situation Sénégal bu ñu leen naan seen capacité ci seen maison de correction ak dara yi bëriwul, xam nañu ni dépassé wul yenn lim. Donc fan nañuy dugal nit ñi ak nit ñi ci yan conditions nañu nekk? Donc yooyu yëpp tey yaakaar naa ne ay motifs yu valable la pour manifestation bu pacifique. Maintenant, pour dellu si waat ci université bi, gis nga bu ñu dugg ci piège yu ñenn ñi, piège yu ñu bëgg tendre, ñi taal chapiteaux yi, ñi taal CESTI, ñi taal feneen ak feneen, man Pape Makhtar Diallo mënu ma ko xam. Ñi toog ci plateau mënuñu ko xam.
Du tout.
Justice moo ko mën a xam. Te bu justice xamee ni ñii ñoo ko taal, na dal seen kaw. Mais bu ñu jël ni étudiants yi parce que dañu mer Wala dañu doon envoyé message wala leneen ak leneen, étudiant du dem gis ay dossier am di ko taal.
dañu doon envoyé.
Gis nañ fi ay nit ñoo xamante ni toog nañu jàpp ay xale yu ndaw di naan xale yi dañu ñëwoon pour taal sama kër, parce que tout simplement il fallait que mu am benn prétexte bu mu defee sortie médiatique, il fallait que mu wut benn prétexte boo xamante ni dina mën a toog victimiser wu. Am na fu situation di toll, di nga gis sax Pape Makhtar dem toji vitre otom, ñëw wëlbatiku ni dañu toj sama vitre oto.
Wala taal këram.
Taal këram, wëlbatiku ni dañoo taal sama kër. Parce que déggoon nañ fi situation yoo xamante ni yu xaw a similaire la, nit taxaw ni dañoo taal kër yaayam, te à la fin kenn déggu ci lulul ni moom moo ko taalal boppam. Donc situation yii nii, bu ñu gaaw di tirer ay conclusions, parce que ñoom ci loolu nañ ñu bëgg dugal. Kenn waxuñu, parce que ni ngay gisee ci manifestation nit yore.